Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Kaana ajwada nnaasi wa ajwada ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu muallimuhu Jibril wa yudaarisuhu alquran, wa ala alihi wa sahbihi alladina azaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu, ulaika humul muflixuun, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi tedd yi ñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte di jàkkaarloo yéen, di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci jotaay bi nga xam ne ñoo koy seq ak yéen, mu jëm ci waxtaane lenn ci suñu diine, rawatina Alquraanul Karim bi nga xam ni moom la ñu Yàlla wàcceel, defal na ko, muy téere boo xam ni Yàlla da ko wàcc ngir mu gindi nu, ngir mu jubal nu, ngir mu leeral nu, ngir mu nekk sunu texe fi dunya wal aaxira. Kon dana rafet lool saa su ne nu ci waxtaan ak di ci fàttalante ak di ci laayante biir bu baax a baax. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi tànn benn saar woo xam ni ci Alquraanul Karim, saar la woo xam ni saar la wu màgg, saar la wu rëy, saar la wu bari ay njariñ, saar la wu bari ay ngëneel, saar bu bari ay bind yoo xamante ni mën nañ ko cee jële, mën nañ ko cee jariñoo, ànd ak ni saar la woo xamante ni bariwul ay aaya, lu ñuy wax saaru gàtt, waaye saar la woo xam ne ay aayaam ñeenti aaya la, muy suuratul Ixlaas. Muy saar woo xam ni gannaaw bu Faatiha jàllee, mooy saar wi gën a bari ay ngëneel yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ni moom moo ko jàngale, moom moo ko leeral. Ndax am na ay ngëneeli saar yoo xam ni danga koy fekk ñu koy wax naan ay ahadis la, fekk nag wérut. Waaye bu ñuy xool saar yi nga xam ne am na ay ngëneel yu wér yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal xeet wi, dañuy fekk ni suuratul Ixlaas bokk na ci saar yi ci gën a bari ay ahadis yoo xam ne dafa ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ak wan xeet wi ak di leen leeral ngëneel yu rëy yi nga xam ni saar wi am na. Saar wi Makka la wàcc, nekk ñeenti aaya. Lan moo waral saar wi rëyee noonu? Lan moo waral mu bëri noonu ay ngëneel? Mooy ni saar wi dafa ñëw féetale aayam yépp ci lenn, te mooy di jàngal nit ñi Yàlla seen borom bañ xam mooy kan. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ni waree su ko umpale, ndax umpale Yàlla li ciy topp dafa bari. Mboolem loo fi mën a dégg mbaa nga gis ko fi ci ay ndëng-ndëng, mooy fam tàmbalee mooy umpale Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ni dees ko war a xam. Buñ ko xamee, ci lañ koy door a mën a ragal. Waaye umpale Yàlla, la cay topp rek mooy ñeme Yàlla, la cay topp mooy Yàlla boo xamante ni mën naa àgg fu ne, mën naa toll nii itam. Moo tax Yàlla jalla wa ala bëgg xamal jaam ñi boppam, bañ xam mooy kan, ndax ñu mën koo ragal. Ragal bi itam mooy li leen di jëriñ, mooy li nga xamante ni mooy tax ñu mën a texe. Yàlla jalla wa ala wax na ci Alxuraan, nee na ñi nga xam ne ñoo am xam-xam rek nag, ñooñu ñoo may ragal. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñooñu rek ñoo may ragal Yàlla. Borom xam-xam yooyu nag mooy lan? Mooy ñi xam Yàlla. Ndax xam-xam la ca jiitu mooy nga xam Yàlla sa borom. Léeg-léeg nit dana farlu lool, sonn ci jàng xam-xam ak gëstu, waaye day sàggane borom, day sàggane Yàlla mi nga xamante ni moo jiitu ci li mu waroon a xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya bi njëkk bi Yàlla njëkk a wàccee ci Alquran, lam ko njëkk a digal mooy iqra, jàngal, jàngal bismi rabbika. Nga xam ne Yàlla sa borom moom ngay njëkk a jàng, moom ngay njëkk a xam, door a xam ne, ndax moo gën a yey ci looy xam. Ndax mooy ki nga xamante ni daf laa bind, bindal la li nga xamante ni mooy suuf seen li ci nekk, ngir lan? Ngir nga jëfandikoo ko te féetewoo moom Yàlla, te mooy nga jaamu ko, wéetal ko ci ak jaamu, doo jaamu kenn ku dul moom subhanahu wa taala. Comme suratul Ixlaas, bu ngeen seetloo Alquran, saar yi nga xam ni ñoo fi nekk, saar wu ne am na aw tur. Léeg-léeg li gën a bari turu saar bi da ngay fekk ba ab baat ci biir saar bi boo xam ni turu saar bi ci la nekk. Maanaam boo ñëwoon ci suratul Ixlaas, boo ñëwoon ci suratul Naas, Da ngay fekk Naas yi am na ci biir saar bi. Nga ñëw ci suuratu Falaq, fekk Falaq am na ci biir saar bi. Nga dem ci suuratu Masad, fekk fa Masad am na fa. Waaye Ixlaas moom doo fekk mukk baatu Ixlaas ci biir saar bi. Li waral kon ñu tuddee ko Ixlaas mooy li nga xam ne moom la saar bi di def, li muy jëriñ ak li muy jàngale ak li muy woote lan la, mooy Ixlaas. Dafay woote jëme ci na jaam bi sellal ak jaamu ñeel Yàlla rekk nag. Mooy buñ jaamu kenn ku dul Yàlla, bu kenn jaamu kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla rek mooy ki nga xamante ni kii moo yeyoo ak jaamu. Yàlla daf, te loolu mooy li nga xamante ni moom la Yàlla digal bépp jaam. Yàlla nee na: "Wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dalika diinul qayyima." Yàlla nee na: digaluma sama benn jaam lu dul mu wéetal ma ci ak jaam. Mooy mu jaam ma man dong, bañ a jaamu kenn ku dul man, waaye tam jaamu gi ma jaamu itam ba mu ci bokkaale man kenn, ba mu ci bokkaale man kenn. Kon Ixlaas li ko tax a jóg mooy jaam ñi sellal ak jaam ñeel Yàlla rek mi nga xamante ni moom dong nag moo ko yeyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel yu bare bare ci saar bi, moo ko waxee woon léegi, waaye ñu tànn ci benn. Wax na ni saar bi nga xam ne mooy suuratu Ixlaas dafay yemoo ak boo xaajul Alquran ñetti xaaj, daf cay yemoo ak benn xaaj. Loolu nag borom xam-xam yi dañ cee wax, am nañ ci ñaari déggin. Am na ñu ni mooy boo jàngee saar bi da ngay am tuyaaba ku jàng, boo xaaj Alquran ñetti xaaj nga jàng benn bi. Li ngay am ci tuyaaba loolu ngay am ci boo jàngee saar wi nga xam ni ñeenti aaya la. Am na ñu ni li waral mu nekk xaaju ñetteelu Alquran mooy ni Alquran dafa ñëw doon ñetti xaaj, mooy di jàngale lu jëm ci ñetti thème yoo xam ni thème yëpp foofu la jëm. Benn bi mooy day jàngale Yàlla, di wane, di xamle Yàlla, ay turam, ay melokaanam, ay jëfam, ak xaaj boo xam ne dafa jëm ci jàngale, di nettali li nga xamante ni mooy ay histoire, li nga xamante ni bii moo fi jàlloon, ak xaaj boo xamante ni dafa jëm ci jàngale ak te Yàlla, li ñu war a def ak li ñu war a bàyyi. Kon Alxuraan am na benn xaaj boo xam ne moom la jël, te mooy xaaj bi jëm ci jàngal nit ñi Yàlla seen borom bañ xam mooy kan. Kon bu ñu bëggee ñëw kon ci lu gàtt ci saar yi nga xam ne mooy suuratu Ixlaas, ci leeral ko suñu kem kàttan, ci lu tënku rek, mooy Yàlla gannaaw bu waxee bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad. Yàlla dafa digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal. Loolu tamit li muy tegtale mooy ñàkkul loo xamante ne am na ñu ko wax ba tax Yàlla ne ko yow itam waxal. Ndax Alxuraan daa bokk ci li Yàlla di doxale mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amee lu mu jàkkaarloo muy problème wala lu ñu ko wax wala lu ñu ko laaj wala am na lu xew, am na lu mu def, Yàlla ci boppam moo koy wax lan, moom lan lay wax ak nan lay doxale. Dañuy wax ni yahud yi dañoo ñëwoon wala bokkaalekat yi dañoo ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ni ko dañoo bëgg nga xamal nu sa borom moom nan la mel ak fan la bokk. Unsub lanaa rabbaka. Dañoo bëgg nga wax nu sa borom moom ci ban askan la bokk, fan la bokk daal, ci ban xeet la. Yàlla wàcce aaya ni ko nee leen qul huwa allahu ahad, nee leen Yàlla moomu ñu laaj de, moom Yàlla moom kenn dong la. Te itam mooy ki nga xamante ni moom rek nag lañ war a jaamu, ndax Allahu mooy almaabudu bi xaqin. Kon Yàlla moomu nañ xam ni kenn la, nañ xam ni kenn la, koo xam ni lam yalid walam yulad, lam yalid moom jurul kenn. Kon jurul kenn laaj moom wan askan la bokk. Walam yulad, te itam moom kenn jurul. Kon kooku amulu askan, ndax koo xam juróo kenn, kenn juru la, amoo askan. Mu teg ci nag ni walam yakun lahu, te nekkul di ko ñeel kufuwan, nekk nawleem, ahadun kenn. Maanaam amul kenn ku nekk nawleem, wala nga nekk moroomam, wala nga nekk ndendam ci lenn. Kon loolu mooy tontu bu gàtt bi nga xam ne Yàlla mooy tontu bu gàtt bu tënk bu matale boo xam ne Yàlla jalla wa ala moom la wax ci saar wi di ci xamle boppam. Kon xamle, Yàlla xamle na ni moom mooy Allah. Allah nag mooy ki ñu jaamu ci dëgg. Kon laa ilaha.